Daarayni moom am naa ci firnde.
Quincaillerie industrielle Dieng et Frères moo leen di may Hadiisul Yawmi fii ci daayira Nour
Bismillah, barke Borom Tuuba. An Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: isnataani fi nnaasi huma bihim kufru, ataanu fi nasabi wa niyaxatu alal mayit. Rawahu Muslim. Abu Hurayra, yàlla na Yàlla dolli ci moom ngërëm, dolli ñu ko fayal, wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: isnataani fi nnaasi, ñaara ngi nii ci nit ñi ñoo xam ne huma, ñoom ñaar ñooñee, bihim kufru, ñi ngi ci ak weddi, maanaam ñoom ñaar ñooñee yore na ñaari jukko yoo xam ne jukko yi ku weddi la, jukko yi kufru la, maanaam jukko yi yéefar la. Bu dee jëf yi ni jëfe itam mu nekk kon ñaari jëf yoo xam ne jëfi yéefar la, ku koy def rek yaa nga ca jëf yi ni wax jëfi yéefar, mel na ne nekkatoo ci ak njullit. Ñu ne ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam boobu ban ak ban la? Mu ni ataanu fi nasabi, ba ci njëkk mooy di dàq nit ki ci aw askan, dàq nit ki ci aw askan boobu nag. Loola nag lam ci jublu mooy nit ki nga koy xool xam ne diw mooy baayam wala yu mel noonu, ba pare nga wëlbatiku ni ah, diw de diw du baayam, génn ko ci askan woowee, bañ koo moomale ka nga xam ne moom mooy baayam. Loolu day am léeg-léeg nga gis ñoo xam ne seenu ñeme Yàlla yegg na ci nit dana nekk ak nit di sëy ak moom, am ak moom doom, ñu ñemee taxaw ne diw kat diw du waajuram. Loola moom am na ci jamono ji. Waaye itam ba ca topp mooy wa niyaaxatu alal mayit, mooy di yooxu ak di tëb di dal ak di xotti sa yére saa boo xam ne suñu boroom dogal na ci ab dogalam nga ñàkk sa mbokk mu wàññeeku, wala nit nga gis nit ku faatu nga koy jooy, di yuuxu, di neexal say way, say jooy, di xotti sa yére, di tëb boole ci ak di wax. Yooyu yëpp yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na jukko la yoo xam ne dafa bokk ci jukko yi nga xam ne jukko yéefar la, ab jullit du ko def. Ba ci njëkk muy ataanu fi nasabi nag, moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne muy jéem a dàq nit ki ci askan yu mel noonu. Yonente bi nee na ko loolu sax dafa bokk ci li nga xam ne da bakka lu rëy la, ndax danga ci jiiñ nit ki njaalo, muy benn. Ba ci topp mooy boo ko defee, sharia moom ni mu lay attee mooy da ngay doon koo xam ne yow mi wax loolu wala yow mi koy dund da nga doon koo xam ne nekkoo ko génn carrément ci diine de, waaye def nga loo xamante ni si ni maanaam jëf la joo xam ne daanaka mën nga ni bokk mën na laa génne nga génn ci diine. Waaw, génn goo ji nag, waaye jëf nga jëf joo xam ne moom daanaka rek aw nga ci yoon ko nga xamante si ne mi ngi jëm ci ak weddi, maanaam ak génn diine ak murtat. Yàlla na ci Yàlla musal. Kon yooyu day yoo xam ne nit ñi dañ ko yombal lool, te mu doon yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la, mbokk yi, yu mat di waggar la, muy di dàq nit ki ci aw askan, ak itam di yuuxu ku faatu, di tëb di dal, di yuuxu ca kaw, di xotti say sër ak yu mel noonu yëpp, mbokk yi, kon yu mat a bàyyi xel la. Yàlla nañu ci Yàlla borom bi subhaanahu wa taala musal. Xam naa incha Allah dañuy wàccee fi kàddu yi, ndax fi la xadis bi di buure. Di leen jaajëfal ci topp gi ngeen ñu topp ci Nour Darayni ci YouTube bi, ak abonné gi ngeen di abonné ci suñu seen YouTube bi ngir mën di jot saa su nekk suñuy xadis. Ñu ngi leen ciy ziar, di leen ci ndokkeel, di ñaan suñu borom defal leen ci tawfeex. Noonu la ñuy jaajëfal itam sponsor officiel bi nga xam ne moo ñuy gunge, muy Quincaillerie industrielle Dieng et Frères, nga xam ne moom la ñuy àndal saa su nekk ci jataay bi, di jaay bépp matériel industriel, nekk foofee ca Bel-Air. Seeni affiche bi mooy daw noonu ci écran bi. Ñu ngi leen di jaajëfal ci seen saxoo gi ñu saxoo di ànd ak ñun saa su nekk. Mbokk yi, kon fii la ñuy wàccee kàddu yi, di leen jox daje ba suba incha Allah ci waxtu wi ci beneen xadis. In uridu il islaha masadu ma tawfiqi illa billah, wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Abonné leen ci YouTube Nourou Darayni, bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne.